Salaam la famille, j'espère que ngeen gis jàmm bu baax a baax. Mame Balla, gis ngeen réaction bi am, mais est-ce que war na koo amee? Parce que yow proposé woo sa bopp fi ngay juddoo ak ni ngay juddoo. Da ngaa judd, ñu wax la li nga juddoo. Kon yow am na propos yoo xam ne si ne waroo koo teg ci sa bopp, waroo diisal sa bopp, waroo yan sa bopp loo attanul. Loolu la ñu gis ci nga xam si ne moo di Mame Balla, ndax jamono ji gis ngeen ne jël na lépp sipp ko boppam, kani du nit ku baax. Non, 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 juddoo ci njaaloo tekkiwul nga doon ku baax, parce que yow taamu woo fa juddoo, néewoo fii laay juddoo. Yàlla mi nga génne foofu am na lu tax mu génne la fa. Kon yow waroo taxaw di xalab sa bopp wala nga taxaw di ŋàññi sa bopp. Li la war lenn la mooy nga nangu ne Yàlla teg na la nattu, jaaral la foo xam ne si ne dafa illégal, ba tax na am na ñoo xam ne ci société bi dinañ la ko xoolee wala dinañ la ko gaaruwaalee. Mais loolu warut a tax mukk yow nga jël sa bopp bëgg koo def nit ku bon, bëgg def sa bopp ko xam ne si ne yaa yées ci xarnu bi. Non, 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 warut a demee noonu, parce que yow li ma waxoon la fois passée rek, parce que yow jaamu Yàlla nga, te Yàlla mooy natt ay jaamam, te moo leen xool naka la leen di nattoo ak noonu ko neexee. Mame Balla am na benn baat bu wax ci biir waxam, muy musta yéene kenn lu ñaaw, musta yéene kenn lu bon, ba pare li koy dal di ko dal. Loolu nag mooy dellu si waat ci natt suñu borom. Xoolul yow yaay kan, xoolul yow ki nga doon. Li muy xool mooy lan moo war ci yow ak lan la la war a teg ak lan moo ko soob ci yow. Mais yow mën ngaa doon nit ku bon, Yàlla du la teg benn natt, mel ne yow sa àdduna moom léppay neex. Mën ngaa doon nit ku baax it, foo toll di dal ci ay nattu, loo jógee dal ci la ci des, parce que Yàlla saa borom moo ko taamoo noonu, moo bëgg addunaam, xool nam ko neexee moo koy defee noonu. Loolu dañ koy jàngataat ci Mame Balla bu baax a baax, parce que borom xol bu laab la, borom xol bu rafet la. Mais gis ngeen dundam gi stable benn yoon, toujours mi ngi ci ay jafe-jafe. Mais nag adduna moo tëddee noonu, moo tax adduna amul découragé, amul bàyyi, amul xaddi. Problème yi ñoo ànd, mais problème boo gis am na solution, rawatina problème yi nga xam ne si ne yow créé woo ko, fekk woo bañ koy créé. Yow li la war mooy nga accepté te nangu dogal, continuer concentré wu ci sa yoon. Te sax Mame Balla bis bu digloo ba dégg dina xam ne carrément li ko dal du ci benn faute, te yaayam it du ci faute, ndax yaayam dañ koo violé, dañ koo jaay doole. Su boobaa dina xam ne carrément yorul waajur yu bon. Mais nag adduna yàgg naa am nit ñu bon ñu teg nit ñu baax lu méttee méttee métti, parce que Mandiou ku baax la, mais gis nga lu bon li nga xam ne teg nañ ko ko. Mais nag toujours ci Mandiou da ngay dellu si waat diggante bi ak ki nga xam ne si ne nag moo di Yàlla miin. Da ngay xamaat ne Yàlla miin góor gu baax dëgg la, góor gu pare pour soutenir ak njabootam la. Ak li ko Mandiou doon wax lépp ci biir kër gi, teew bi nekk ci ay problème dafa fàtte lépp, taxawaat jàkkaarloo ak moom ngir jàppale ko, soutenir ko. Dëgg la, jabar ku ko yor noonu ngay ànd ak moom, parce que jabar parfois mu toll foo xam si ne dootu xool loo bëgg yow, dootu xool lu la neex, mais lu la naqari lay xool ak luy dagg sa xol, parce que foofu lay xalaatam di toll jamono boobu noonu, ndax day gis ne carrément bëggatoo ko wala tegatoo ko place am. Su boobaa nag xelum jigéen day daal di dikk, muy fayantoo, defante, jàkkaarloo rek la ñuy gis. Su boobaa nag yow miy seen góor, la la war mooy nga fàttali ko waat la taxoon ñu jox la ko, ndax buñ ne la woon dañ la koo jox ngir nga mottali ko. Tey Sëñ Fallou Mbàkke daan la wax naan amul benn jigéen bu mën a tax jub kocc. Kon yow mi borom këram nangul mu wéer ci yow. Kon sa jabar heure bu taxawee juum, yow yaa war a taxaw téye ko, jubbanti ko ngir teg ko ci yoon. Moo tax Layla Miin jàngale na foofu leçon bu ama am solo, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Serifa Ibrahima Ndiaye, li ma leen waxoon la fois passée rek, Ibrahima Ndiaye il faut que mu doon gentleman pour mën a dimbali ki nga xam ne moo di Albouri. Sinon ki nga xam ne moo di Albouri rek moo nar a duggaat ci kàmb gi, moo nar a amaat lu ko naqari lool, ndax xam na li Albouri dund, xam na jaar-jaaram. Su taxee bu ko topp ci benn femme boo xam ne daf ko bëgg comme ni ko Albouri bëggee, taxaw wax ko dëgg gi, lu tax mu jot ci ki nga xam ne si ne moo di Serifa, te dina yàqal Albouri loo xam ne si ne amaa dootu ko dundaat ci kaw suuf, ndax dootu gëmati benn jigéen. Mboolem lu leen weddi woon rek, tey dina ko gën a weddi. Moo tax kii di Ibrahima Ndiaye vraiment waaye na acte xarit dëgg, acte doomu ndey. Day am fu muy toll moom da ngay sacrifier sa bopp ngir jàppale ki nga xam ne si ne amul ku dul yow, rawatina Albouri yi nga xam ne si ne amul kenn jamono ji ku dul kii di Ibrahima Ndiaye. Waxtaan dul kenn, rawatina ay famem, ñëpp la bàyyi ginnaaw, topp kenn rek, muy ki nga xam ne si moo di Ibrahima Ndiaye. Sama gars yi, tey foofu laa yemoon vidéo bi, leen jox ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee seen maa ngi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Bu leen fàtte nag may ma ay cœur yu bëree bëri ci commentaire yi, ndax Ibrahima Ndiaye acte bi mu def doon na acte bu nice nice, muy taxaw jàppale sa xarit tax nga jël sa sentiment sànni sa ginnaaw. Jox leen ma ay cœur ku ci kontaan rek ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.